Rahmaani rahim. Bokki jullit yi, bokki taalibe yi, ñoo ngi leen di nuyu ci turu Cheikh Sidi Mokhtar, di jiital ci nuyoo boobu nag Sëriñ Cheikh mi nga xam ne moo waral bis bi tey, doon kilifa dëkk bi te jiite bis bi. Wante di ci jiital itam Sëriñ Cheikh Abi, suñu Sëriñ Cheikh Ummi, suñu wajur, nga xam ne mën nañ ni mooy kilifa jitaay bii tey ngir jëmmi Sëñ Tuubaa. Di ko jël nuyoo bokk yi fi toog yépp ak ñi fi ñëw ci suba ba nëga ni di ko jaarale ci moom. Di nuyu itam sama xarit Serif Seybani, di nuyu sama xarit Serif Ousmane Niang, di jël nuyoo kilifa diine yi fi toog yépp di leen ko jox. Di nuyu préfet, di jël nuyoo administration bi ñi ci bàyyikoo ñëpp di ko ko jox. Di nuyu Cheikh Tidiane, président kuréelu Jeewal, président kuréelu Mbàkke Baar yi, di jël nuyoo taalibe yépp di ko ko jox. Ginnaaw bu loolu wiyee, Sëriñ Cheikh, Sëriñ Sidi Muxtaar nee na mi ngi lay nuyu te di la siyaar, di la sant ci bis bu tedd bi nga xam ni Yàlla dafa dogal muy dox nga di ko taxawee bu mu ñëw ci yow te dara delluwu ci ginnaaw, nga di téye ko na nga ko war a téye, jàppe ko na nga ko war a tàppe, na nga ko war a jàppe, di ci doxe itam ni nga ci war a doxe. Di sant bu baax ci njaboot gi nga xam ne Yàlla dafa dogal nga nekk ci seen kanam. Lim xam ci ñoom mooy lim xam ci yow, xamoon ko ci sa wajur yëla jiitu woon, xamoon ko ci sa maam yëla jiitu woon. Lim xam ci ñoom mooy ñooy ànd ak Serigne Touba, bu diglee ñu def te deesul leen seen ci la ñuy tere. Amuñu guddi, amuñu bëccëg, amuñu suba, amuñu ngoon. Li ñu soxla daal mooy lii la sëriñ bi bëgg, ñu aw ci loolu. Loolu moo waral ngay xañtu loola sa wajur yëla jiitu woon, di xañtu loola ba dëkk bii nga ñëw xam ne Sëriñ Touba fii la jóge woon ba indi sëriñ bu rëy bi nga xam ne ku nekk Sénégal yaa ngi ci jariñu, nga ñëw taxawalaat bis bu mel nii. Ndax kenn umpalewul liggéey bi nga xam ne Sëriñ Touba liggéey na ko ca bitim réew, yanu ko lu fa doon xewal mu andil ñu ko tey jii ñëpp di ko jariñoo, te liggéey boobu mi ngi déparé woon fii. Kon nag Sëriñ Seex, mbooloo mi ñi fi teew ñëpp, ñi ñëw, bokk yi, xarit yi, soppe yi, wëllëre yi, ñi ngi leen di seere cantu Seex Sidi Muxtaar ci Sëriñ Seex mii, ñi ngi leen di seere cantu Seex Sidi Muxtaar ci ak njabootam itam, muy waa kër gi yépp, bàyyiwu ci kenn. Mi ngi seere itam ay cantam ci Sëriñ Cheikh Oumy mii mu toog di rakkam, di nuyu itam Sëriñ Galas bu baax, di nuyu itam Sëriñ Galas bu Sëriñ Modou Bousso Dieng bu baax a baax. Ginnaaw bu loolu wéyee nag, bu ñu joxee suñu ay cant jottalil ko sëriñ bi, ginnaaw bu ñu joxee suñu ay cant jottalil ko sëriñ bi ba noppi, kon Sëriñ Cheikh, ñun tamit ñoo ngi am mbégte comme ni nga ko waxee ci biir ci ñëw gi nga xam ne ñëw nañ ko fii, ndax suñu lépp nga, Sëriñ Cheikh Oumy mais suñu lépp la. Kon lépp loo xam ne da ngeen koo séq, sëriñ bi jël ñu yabal ñu fi, loolu sant Yàlla rek lañ ci mën a def, sawar sawar ci loolu itam lañ ci mën a def. Ndax siiru ga ba mu dàq muus ma ba mu dugg ca lëm ma, da ko ne noppal nga ma, ndax bu ma la jàppoon foofu laa la jëmee si. Kon bu ma sëriñ bi jëlee yabal ma fii te muy lu ma jàppoon, nga xam ne bu ma yebalutoon it dinaa def samay pexe rocceeku ba ñëw fi mu yebal ma fi, loolu dama ciy sant Yàlla bu baax. Ndax sa jikko jikko ju ma neex la, ndax man li may àndeek nit mooy Yàlla sunu borom ak Sëriñ Touba. Ku ma xam ne nitu Yàlla nga te ku jàpp Sëriñ Touba nga bu wér a wér, man jàpp naa la, du ma am ci yow frontière. Ku ma xamul ci yow loolu nag mën nañu jonjoo, ngay dem di ñëw, may dem di ñëw, ndax yow nit ku jàpp sax njàmbur nga, nit ku nangoo liggéey nga, ab jàmbur nga, ku bëgg a defaru bokk nga, ku gëm Sëriñ Touba nga itam. Loolu nag képp ko nga xam ne dafay jàpp nit, bu la gisee kon war na laa mën a téye, ndax ñun amuñu lu dul Sëriñ Touba. Kon sëriñ bi nee na mi ngi lay sant bu baax, mi ngi lay siyaare bu baax ci bis bi, mi ngi lay ñaanal bu baax itam. Ginnaaw bu loolu wéyee itam, comme dafa guddi, kàddu gi du mën a gudd. Li ci topp mooy di dénkaane rek ni nga xam ne Ab jullit aw melakaanam noonu la war a mel. Laqad kaana lakum fi rasulillahi uswatun hasana. Jullit foofu rek la war a teg tànkam, roy ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam. Ndax képp ko nga xam ne jaamu nga Yàlla, jaamu nga yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, ndax ñoo bokk lu ñu digle, ñoo bokk lu ñu tere. Te itam ñu raxasaat jikko yi bu baax, xeeb ko, raxas ko ba mu set wicc. Kenn ku nekk ci ñun li mu yéene boppam mu yéene ko moroom. Ndax ak sa njullit mënul nangu mukk, sa njaamu Yàlla mënul nangu mukk te du ne li nga yéene sa bopp da nga ko yéene sa moroomum jullit. Waaw, loolu nag ni nga koy defee mooy jël sa tànk teg ko ci siraatal mustaqim. Boo jëlee sa tànk teg ko ci siraatal mustaqim rek, loolu dootoo ca dellu gannaaw bu mukk. Kon ñu di leen dénk rek, fu ñu mës a dem ci àdduna it loolu lañ fay dénkaane: ñu góorgóorlu ci jaamu Yàlla, ñu góorgóorlu ci liggéey, ñu góorgóorlu ci booloo nekk benn, te nag am jom. Am jom mooy kenn ku nekk fas yéenee liggéeyi ba am sa ay yëfu bopp yoo xam ne yaa ko moom. Nit ki saa bu amee yëfi boppam rek dina indépendant, dootu wékku ci kenn. Waaye saa boo jëlee say mbir wékku ko ci nit rek, dootoo indépendant. Kon ñoo ngi dénk nit ñi ñu liggéey ba mel ni du ñu fi jóge, waaye ñoo ngi leen di dénk bu ñu jaamu Yàlla it ñu jaamu Yàlla ba jàpp ni suba lañ fiy jóge. Waaye mu gudd mu gàtt daal mooy naqari jamono bu ko kenn topp, ndax waxtu wu ne nit ñaa ngi jàmbat, réew mépp foo jaar ñi ngi jàmbat naan lii, kenn ku nekk a ngi wax, te fenn fu nit di jàmbate ba suñu borom dolli la kenn mësu koo gis. La in sakartum kay la azidannakum. Waaye ngeen boo jàmbatee ñu boo santee ma dolli la suñu borom wax, waaye bu ngeen santee, bu ngeen jàmbatee ma dolli leen moom suñu borom wax ko fenn. Te njàmbat li dara waralu ko lul nag ñàkk a nangoo liggéey dong nag ak yàkkam ci àdduna. Ndax jamono ji ñëpp wetees bi ñu daw, kenn xamut wetees bi ñu daw nu mu toll. Ndax da ngay gis gone gu ndaw gu toll ci jàng, magum jëmm ni ma koy faral di waxee, romb la di dem, la mu am nga ne bu subaa mu am ko. Loolu mooy mecc ko te ñoragul. Kon sëriñ bi, bëggoon naa kàddu yi weesu fii, waaye xataay bi moo tax ba ni ma ko bëgg a waxee sax àgguma ci noonu. Waaye daal mu gudd mu gàtt, ab murit dafay nangoo liggéey, ab murit dafay déglu ndigal, ab murit day nangoo jaamu Yàlla, ay murit dañu boole seen bopp nekk benn, di jàppandoo, di yëkkateendoo, di tegandoo. Lii ci la Serigne Touba nekkoon. Te képp ko nga xam ne itam taalibe Serigne Touba nga te nekk ci loolu, na nga xam ne li nga bëgg di nga ko am. Ndax da ngaa war a raxas sa xol ba mu set wicc. Li nga yéene sa bopp nga yéene ko sa moroom jullit yépp, li nga yéene sa njaboot nga yéene ko sa njabootu jullit yépp. Ndax bu sa xol baaxee rek, nit bu xolam baaxee lépp baax, waaye bu xolam gàntoo itam lépp gànto. Yawma laa yanfa'u maalun wala banuun illaa man atallaaha bi qalbin salim. Kon ñu góorgóorlu bu baax ci jaamu Yàlla, ñu góor ni ma koy faral di waxee, ñu góorgóorlu bu baax ci liggéey. Am na nag loo xam ne sëriñ bi ku toog fii ci baas bi constaté nga ko ci réew mi ci fan yi, ma di ko yóbbante préfet. Te fii nekk béréb bu ñaan, fii nekk béréb boo nga xam ne Sëriñ Tuubaa li mu am lépp fii la takke woonu saagam ba am ko soog a dellusiwaat nit ñi di ko jariñoo. Daaw ba ren doo xëy ba ngoon néew ñu accident sangam am na, wala rey nañu diw, wala fetal nañu diw, wala nangam. Nit ñaa ngi jeex ci Sénégal. Te xeetu yonente bi dañoo war a xool lu koy protéger, xool lu koy yokk ñu def ko. Te am na xalaxal mawta wala ayaati, dee la Yàlla jëkk bind ci dund, waaye nag dee mort naturelle. Waaye nag doo xëy ba ngoon jot déggoo ci rajo bi nit ku ñu rey, wala accident bu juróomi nit faatu, wala fukki nit, wala nangam ak loolu. Bu yàggee Sénégal jeex. Kon sëriñ bi, ñoo ngi sakku mbooloo mi fi teew mépp ñu ñaan ci béréb bii Yàlla fangal ñu musiba yu bari yooyu nga xam ne mi ngi jëm si ci askan wi te du tegee ko wenn waxtu. Daaw ba ren ñëpp di ko dégg, ku toog ci baas bi rek li may wax nii mën nga ko constater. Te kenn ku nekk ci nun yéenewul kenn mu faatu wala ak njabootam faatu. Kon béréb bii bérébu ñaanukaay la. Kon nag ñaan Yàlla mu dàqal ñu mort catastrophique yi nga xam ne mi ngi am ci Sénégal. Asalaamaaleykum wa rahmatullah.
Maam diwéy diwéy da ngay dem ba jot Ababacar Sadiq dajeg Rasulullah surtout lu way.
Salaamun min Allahi aleykum wa rahmatuhu taala wa barakatuhu. Mbokki jullit yi, gannaaw ba ñu sant Yàlla, julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ñoo ngi nuyu ñëpp, di sant ñëpp, di ndokkeel ñëpp ci suñu bisu maam bii, ci turu Serigne Cheikh Faty Niang mi nga xam ne mooy xalifa Góor Saane Niang tey ca Ngeet.
Mu yebal rakkam Serigne Mor Basin Ñang, boole koog rakkam Serigne Cheikh Asta Ñang ak Serigne Modou Ñang ak Serigne Ousmane Ñang. Ñu jëkkoon kàddu gi, Serigne Mor Basin jël kàddu gi rek jox ko Serigne Cheikh. Serigne Cheikh yëkkati ko jox ko rakkam Alxaaji Ousmane. Alxaaji Ousmane xam ne maay rakkam bi gën a tuuti ci ñoom, sama mag, sama xarit, yëkkati kàddu gi ne maay rakkam, jox ma ko. Wax dëgg Yàlla mu doy waar loolu. Wax dëgg Yàlla, xam naa sëñ Ousmane doy na waar. Moodu bu jógee barki démb Italie rek ñëw, nga yëkkati ko teg ko ci kanam mbooloo mi ne ko waxal, yaa dalam xel. Waaw, ñoo ngi sant tey gërëm, di ziar ñëpp, di ndokkal ñëpp, di nuyu nag suñu xarit, suñu soppe Chérif Cheybane, sama xarit dëgg. Ruq sama dëkk ca Italie na mu ruqee jëmm ji rek moo dox ba fekk ma fa dib Chérif di deret sallallahu alayhi wa sallam. Xeeb nga ko, mais rëy na ci man. Tabarakallah, yal na Yàlla guddal sa fan, may la wér. Sagal nga ñu, yal na Yàlla sagal la. Danaa dégg sama baay bu baax ba Cheikh El Hadj Ousmane di wax naan baayu sëñ Ousmane mii nee na picc ngi nii bu tuuti, rab la rek, ku la ko jox jox na la lépp, ku la ko xañ xañ na la lépp. Mu ne picc mi wax sagal ñëw nga fa sagal ma sag bu ñëpp xam. Di ko nuyu ci wàllu sërif, di nuyu Chérif Yuslim fa tabarakallah, di moo ayima yi fi nekk yëpp, ñu ngi leen di nuyu, ndax bu ñu nekkee di nuyu ñëpp, di tudd tur yi, danañu tardé te jamono ji xat na. Xam naa rek ñoom la ñuy jiital, ndax faqadimu Quraysh la yonent bi wax. Lu ngeen di wax lu ne, sama ñoñ bu ma fa nee na ngeen leen jiital, te mooy waa kër sallallahu alayhi wa sallam. Mu ne qul laa asalukum ajran ila al mawaddata fi l qurba. Nee na du ma leen laaj dara, alal ak lu mën di doon, lu ngeen ma mën di defal man sallallahu alayhi wa sallam, lan dong ma ko gënal mooy lan? Ñii di sama ñoon di ahlu bayt rasul, na ngeen ma leen fonkal. Fa tabarakallah, kon ñoo ngi leen di nuyu, di leen jox seen wàccuwaay maam. Suñu maam Seydi Hadji Malick wax ne fal urbu xayru unaasin summa xayruhumu xurayshuhum wa huwa fihim xayru xayrihim. Nee na arab yi ñoo gën ci xeet yi, te gën ba ca xeet wa ca gën di Quraysh. Yonent Yàlla Muhammad mi nga jóge ca Quraysh, gën ca ña ca gën. Kon fa tabarakallah, ñoo ngi leen jox seen wàccuwaayu maam balaa ñuy jëm ci kenn. Di nuyu sang bi di représentant xalifa général du Mouride bi fi teew. Ñu jéggal ma ñàkk miin réew mi moo tax di ko jox wàccaayam ak Serigne Cheikh Bara Ahad. Ñoo ngi koy nuyu, di ko ziar, di sagg nag, di sant Serigne Cheikh Diore Mbacke mi fi toog, bokk ak ñun nag Serigne Touba, bokk ak ñun tamit góor saane, te wane ko ba mu mat sëkk. Wax dëgg Yàlla, Mbacke ku baax a ngi nii, ku góor a ngi nii. Ñoo ngi ñaan Yàlla, yal na Yàlla guddal fanam, yal na Yàlla may ko wér. Sagal na bokk gi, sagal na kër maamam Serigne Touba, sagal na diine ji ci lu wér, sagal sunna si yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Ku baax la, wax dëgg Yàlla am, ndax lii mbaax moo koy may. Gis nga mbaax, lislaam a ko jiite, ku bon rek génn nga ci. Te Serigne Cheikh dafa gëm Yàlla, doyloo ko te doylu. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee nañ bareem gi mu barile, ñu ne yonent bi moo ëppale ñëpp, lan la? Mu ne lan? Dafa doylu. Alqanaatu kanzun la yafna. Nee na doylu comme la moo xam ne bi du jeex, te kooku lii moo nekk ci moom. Dara yittee la ko ci àdduna mu ñàkk ngir rek bokkam ak bokkam a ko gënal lépp ak Serigne Touba. Kon ñoo ngi ñaan Yàlla, yal na Yàlla may ko fanu gudd, yal na Yàlla may ko wér, moom Serigne Cheikh Dioro Mbacke. Xam naa teewaayu kër Góor Sané ci kër Mbacke Bari, ci kër suñu maam Serigne Touba. Wax dëgg Yàlla, kenn ko lu ma ñàkk-ñàkk solo war naa ci mën a wax. Wax dëgg Yàlla am, ndax Mbacke Bari gii, keroog bi ko maam Cheikh Al Khadim di sanc, dafa wàcc si Jolof, ñëw woo suñu maam bi ñuy wax Góor Sané Ñang bi nga xam ne mooy waajuru suñu papa ñun ñii, na ko: "Góor mag, damaa bëgg a gor si Mbacke Bari." Suñu maam jóg ànd ak taalibe yi ak ay taalibeem yëpp, ñëw fekk si ko Mbacke Bari ci gor bi. Nee na ñu ne ci gor bi di gor, di gor, di gor ba mu yàgg, ami fan ñu ñëw fekk ko fi, fekk sunu maam ju ñuy wax Soxna Jóob, di waajuru sunu papa Alxaaji Seex Ñang ak Alxaaji Bamba mi taawu Góor Sané, nekk jigéen. Ñu ñëw fekk ko fa, ne ko: "Ah, sëriñ bi day, soxna sa yeweeku na." Sama maam jóg ñëw ci maam Xaadimu Rasuul, ne ko: "Ah, dañ maa wax ne ma soxna sa yeweeku na de." Mu ne ko: "Góor mag, boo demee man la." Mu ne ko: "Ah waaw, su ma demee muy jigéen nag?" Mu ne ko: "Boo demee man la." Mu dem muy góor, mu tudde ko Mouhamadou Bamba. Kon Bamba muy wax labbayka fii la commencé tey ci kër Góor Sané.
Kon loolu rek doy na cër ci kër gi, doy na ci kër gi. Bu ñu toogee ci barab bi rek, loolu dafa doyoon sëkk pour ñu wax ko. Waaw, ma jëlee ci sama wajur muy Alxaaji Cheikh Ñang bi nga xam ne mooy sama wajur. Nee na bi mu jógee dem di jàngi laxas, mag ñi dañ daan def bu ñu wattoo alxuraan dañuy laxas dem di jàngi xam-xam. Nee na ma ànd ak samay taalibe yóbbu leen dëkk bu ñuy wax Kambel. Nee na ma dem fa di leen jàngal ba war leen nandal, départ fa ñëw Jurbel fekk si maam Xaadimu Rasuul. Bi mu ñëwee nuyu ko, xottil taalibe ba pare, ñëw na naaruñu sama papa jaar ci moom ziyaar ko. Mu ne ko: "Cheikh, lu doon say tànk?" Mu ne ko: "Papa de, dama am samay taalibe laxasoon di jàngi, ñu ngi Kambel, ma ñëw di leen nandal, doon leen wutal si ay yére." Nee na maam Xaadim Rasul ne ko: "Cheikh, an sama turandoo?" Mu ne ko: "Ma nga fa." Mu ne ko: "Waaye papa, damay daal di bëgg gont." Mu ne ko, mu bind ci suuf na ko bind bismi, daal ne ko: "Cheikh, ku newul baa bu ko baal dara, ku newul siin bu ko séenoo dara, ku newul mimara bu ko mimal dara. Cheikh, boo dolloo na nga jóge foofu nga ne demal Tiwaawoon kër Seydil Hadji Malick. Boo fa demee, boo fa jëlewul xam-xam it, da nga fa jëlee barke. Sama baay nee na ba ma jógee foofu ba léegi, la ma Yàlla jox ci xam-xam jox na ma ko, waaye musuma son." Fa tabarakallah, kenn ku nekk xam na ci Jolof gi Alxaaji Cheikh Ñang mooy kan. Waaw, loolu maam Cheikh Al Khadim jaar na feek ñoom. Fa tabarakallah, kon du ñu gan ci mbir mi, wax dëgg Yàlla. Fii bu fi doom bu sëtu maam Xaadim Rasul bu sant Mbàkke nekkutoon it, boo yëkkatee ko sant Ñang ku jóge kër Goosaane mu war ko mën a taxawee. Waaw, kon rafetlu ko lool, wax dëgg Yàlla, e di ñaan Yàlla, Yàlla na yàggal yàggal ànd bi, ndax moom lii rek la bëggoon. Xam nga Serigne Touba, tariqa bi nit ñi ñoo ci topp di xëccu, kenn ku nekk di féewale, kenn ku ne jëm ci kër ci bopp di yëkkati la nga yor di daane keneen, mais moom yooyu yëpp yëkkati wu woon. Waaw, maam Xaadimu Rasul wirdu na wirdu xaadiriya, wirdu na wirdu tijaaniya. Demoon na bay wax na yaqulu Ahmadul Faqiru jidda atuuba yu alqaadiri wirda. Muhammad mu dëkk Tuuba te yor wirda qaadir, lan la doon wax? Alhamdulillahi ala kawni xadim li hadarati alxutbi almukarrami alkarim. Maa ngi sant Yàlla ci lim ma def may jaw di ni xutbu bu mag bi di Abdul Xaadir Jaylaani. Booba foofu la toll di wut Yàlla ni ko góor Yàlla yëpp di wutee. Sëriñ Tuubaa di wut Yàlla, di jaar fi góor Yàlla yëpp di jaar, ba Yàlla may ko fa maye góor Yàlla yëpp. Mu wàññeeku ne: astaghfirullah alladi yajri alxada bi isnihi mimma janaytu wa mada. Maa ngi jéggalu Yàlla ci wax bu paase woon moo waxoon ko te ñàkk xam moon taxoon. Doo ko wax ne nag zahara nii an i'tizaman bil kitab wa bi hadisi Mustafa huwa sawab. Ndeke wóor na ma wóor Yàlla, ndeke nekk sukkandiku alquran ak hadis yonent bi doo ngay dara. Doog ne ubaayiul yawma rasulul Mustafa bi xidmatin wa asalullahu alwafa. Maa ngi jaayante yonent Yàlla Muhammad, fas yéene nekk mbindaanam, tudde boppam Xaadimu Rasul ba mooy dellu ci sama borom. Ñu ne ko: "Mbàkke, loo wax?" Mu ne: "Dama koy date ndax kenn du am lay bu ëllëgee. Sallimtu aabidan xadiman bi dalil min ama aysasin ila ami rahil." Maa ngi jóg sama jëm sama borom, maa ngi koy commencé 1811 ba may dellu ci sama borom. Lu ma waay waxati na ko sukkandiku ci alquran ak sunna si yonent bi. Moo tax bu la nit ki waxee na la Sëriñ Tuuba damay tëdd nelaw wala damay taxawaal di wax lu ma neex, ñu bari dañoo bëgg a jël tariqa bi teg bu dee tijaan bi yemale ko ci kurus geeg Boniface bi ak parfum bu neex, bu dee murid bi mu bëgg koo yemale ci maxtu meeg nu te bëgg. Déedéet, bu ñu nax suñu bopp, mag ñi dañ fi nekkoon di jaamu Yàlla, di boole seen bopp, di jox Yàlla seen bopp ba jeex tàkk. Sëriñ Tuubaa Yàlla dong la doon wër ba muy topp ci Abdul Qadir Jeylaan di jël Sidina Cheikh, am Yàlla dong la bëggoon, fa la jaar ba am ko, te ci Yàlla, ci jaamu Yàlla la ko amee de. Bañ ne ko ba du wax sax ku ma gëm, dafa naan ama taalluqu fa bimtisaali awamir rahmani sol jalali. Ki nga xam ne kii damay dem mu topp ci man, ma jàpp ci loxoom, ommat ko ñu jëm ci Yàlla. Mu ne koy ki nga xam ne kii li Yàlla wax, yonent Yàlla Muhammad wax ko, nee na du ci teggi tànkam. Kon bu waay ñëwetee na la kat illa yaqaada Allahu ma lam yakuni wala yakuni abadan li mumkini, Sëriñ Tuubaa ne Yàlla may na ma lu mu mayul kenn te dutu ko may kenn, na nga tekk te déglu ko. Sëriñ Tuubaa dafa wax ne iza zakartu zalika al mabitu wa zalika al lamir wa samusa. Su ma fàttee guddi gi ma fanaan Gore, la ma daj fa ma jaar ak tubaab ya, doog a am nag illa yaqaada Allahu ma lam yakuni wala yakuni abadan li mumkini. Kon mbokk yi, bu ñu nax suñu bopp, nan leen góorgóorlu fonk suñuy kilifa, waaye nag ñu fonk li ñu am. Xam na nag diine moom Yàlla, ku dul jaamu Yàlla bokku ca. Waaw, Sëriñ Tuubaa ko wax de. Boo demee ba ci mu naw yu sudur, mi ngi naan walil xijaabi sabatun min al uzul fa qatuha xuqa liman rabal usul.
Nee na kiiraay jox ci diggante jaam ak borom bi juróom benn la. Nee na soo bëggee yegg ci sa borom war nga koo dindi. Ñu ne ko Mbàkke lan la? Mu ne xul kasratul akal wa kasratu shurub, bari looy lekk, bari looy naan, wa kasratul kalaam wa kasratul manaam, bari bari looy wax ak bari looy nelaw. Mbel mbel yoo xam ne topp ci mbedd mi te li ngay def lépp teguloo ko ci sunna, teguloo ko ci farata, waxi neen dong ak wax lu la neex. Bu nit waxee nga wax a wax wóolu ko, dégg naa sëñ diw mu ne sëñ diw nee tege tege teg te dara du ci dëgg, lenn lu yitteel kilifa yi diine yi nekkut ca loola, tege ca tegu ci yoon. Nee na nañ moytu loolu. Mu ne bari wax boobu na nga ko moytu ak te di nelaw. Bu ñëpp jógee naan laa ilaha illallah, 4 heures jot ñu noddu, ñëpp di jaamu Yàlla, di jox Yàlla seen borom, di def la Serigne Touba doon def, Seydil Hadji Malick daa ko def. Yow nga ne watt di nelaw ba jant tege ci sa kaw, nee na nga jékki-jékki jox, doo ci teg lu may jërëjëf Maodo, jërëjëf Serigne Touba. Nee na foo ko teg? Li tax nga xam ne moo sell te am lu muy def. Bi mu waxee loolu ba def ne fanzuru fii jawaahiril maani li cheikhina al muassami Tijaani. Lii ma leen di wax, nee na soo amee loo ci wet, demal ci jawaahiril maani bu Seydina Cheikh ci sëriñ, boo fa demee da nga ko fekk. Serigne Touba wax loolu de, mu nawee sudóor. Yéen ñëpp ay jàng kenn ngeen, yéen mu wër, su du dëgg rek ngeen wax ma. Waaw, kon mbokk yi, nañ dellu ci Yàlla. Serigne Touba jéemuloon tàqali ko kenn. Nii Serigne Cheikh Dioro Mbacke mii jikkoo ci Jolof gii, noonu la Serigne Touba jikkoo woon. Serigne Touba bëggoon daraja ak ku ko yëkkati. Bi mu jógee ci géej gi ñëw, tubaab yi ñëw na ko dañ lay takkal croix Légion d'honneur Mbacke, ñëwal, ndax li nga def ci diine ji rëy na, li nga liggéey rëy na. Dafay daal di waccandi ko rek topp leen ndax bëgg daraja ak alalu àdduna. Mais daf na tekk daal na leen: ah yéen day da ngeen wax sama borom wax, te man li sama borom wax laa gëm. Sama borom nee na walan tarda anka al yahudu wala nasara hatta tattabia millatahum. Yow ak nasaraan bi ñu la bëgg mukk loolu da ngaa bàyyi li di dëgg, yow Sëriñ Tuubaa, fekk leen seen caaxaan yi. Kon nag gëwma li ngeen wax, lii ay wor la. Ñu wax yemu ci, mu jël xalimbaam bind, dana leen: ilahuna ya nasara jalla an masalin tuubo lahu wadrako tasrisa wal adada law tadaratu fiikum mubqidan lakum ma lam tatubu lahu wallahu qad shahida. Mu ne ilahuna, suñu borom, yaa nasara, yéen ñi nga xam ne ay nasaraan ngeen di yéewër, ilahuna yaa nasara jalla an masalin, nee na ëpp na ngeen di ko melal naan Yàlla Yàlla la, Isa Yàlla la, Mariama Yàlla yaay Yàlla la. Nee na teg leen loo ci suuf. Daan na leen li ngeen wax du dëgg, nekkut ci yoon. Daan na leen nag loo tadaaratu fiikum, maa ngi koy toroxloo ci seen biir. Waaw, loo tadaaratu fiikum mubqidan nag, ma di leen bañ yéen ñi nga xam ne ay noonoon ngeen, maalam tatuuboo fii ak tuubu leen dellu ci Yàlla, ànd ak moom ci lim bëgg, yéen ci Yàlla Muhammad bëgg ko rek, mën naa leen a muñ. Nga ne kon fooy jaar boo bëggee teg waxam ji muy wax naan soppee Serigne Cheikh, ni nga dunde rek la nit ku baax war a dundee. Waaw, ni nga dunde rek la nit ku baax la, ndax bu dee alal la, alal yàggul, yaar nga dee bàyyi ko fi wala mu jeex nga ñàkk ko. Waaw, waaye jikko bu rafet la ñuy tombe nit. Waaw, jikko bu rafet la ñuy soppe nit, te moom rek moo am solo. Te sallallahu alayhi wa sallam moom la yoroon de. Yonent bi am na benn jëmmu jamono, mu am benn waay bu ko fonk lool ñëw, benn ganam bu ñëw fekk ko ci Madina. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam la mu yor bëgg koo defal teraanga doyu ko, dafa yeble ci benn yahud na dem leen mu jaay ma ndangam, te waaja dong mooy jaay ca dëkk ba booba. Mu ñëw ci moom na ko damaa bëgg nga jaay ma ndangam. Waaji ne ko jaayuma la te lebaluma la, te mu am gan gu mu fonk lool. Yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wasallam yebal benn ndaw na ko demal ci diw, nekk na ma jaay li, abal ma lii, su ma jógee jox ko. Waaja dellu si, mu ne ko boo demee neel Muhammad jaayuma ko te lebaluma ko. Bi yonent bi bëggee jóg ñëw ci moom pour di ci négocier ak moom, ci diggante bi Yàlla dafa wàcc aaya ca suratu Taha ne ko wala tamuddanna aynayka ila man mata'na bihi aswaja minhum shahrata alxayati dunya li naftinahum fihi wa risqu rabbika xayrun wa abqa wahmul ahlaka bi salati wastabir alayha la nas'aluka risqan nahnu narzuquka wal aqibatu li taqwa. Dañu laa yebal, te ku ñu yebal li ñu la yebal nga dem def ko rek nga war a def. Keekat poñetum àdduna mais ma ma ko jeyee bu mu tax mukk ngay woyofal sa bopp dem di moom di négocier ak moom. Dellool nga woo sa ñooñ ne leen nañu jaamu ji Yàlla, wéetal Yàlla, roy sunu si yonent bi, julli, woor, jox si asaka, dem Makka, te xam ne yowmal qiyaam du ma la laaj taar, laaju ma la juddu, lan laa lay laaj? Taqwallahi laa lay. Yàlla nañu ko Yàlla defal, Yàlla nañu Yàlla defal taqwallah. Moo ëpp solo, ku ko am ñàkkuloo dara. Waaye ak lu mu mën di doon, gis nga pitax mii naawe fii Mbàkke Baari, Di wàcc daara, for fa fépp moom fay for, bu xëyee xamut fu mu jëm, Yàlla naan ko naawal, bu ne cëpp rek fekk ko fa for ko. Waaw, bu ne cëpp rek for ko. Waaw, yonent Yàlla Suleymaan mi Yàlla mayoon mu mën a wax ak xorondoom yi, Suleymaan dafa xool benn xorondoom ba mu yàgg mu jàpp ko, ne ko: "Waaw, yow lan moo tax ngay sonn ni dox?" Suleymaan na ko, xorondoom bi na ko: "Man day damay def." Xorondoom bi sonn nga di, daal di ne ko: "Looy dunde par at?" Xorondoom bi ne ko: "Ñetti fepp laay dunde par at." Yonent Yàlla Suleymaan jël xorondoom ba dugal ko ci biir benn kopp, defal ko fa ñetti fepp. Bi at mi ñëwee mu ubbi ko, contrôlé ko, fekk mu lekk benn ak genn wàll, bàyyi fa benn ak genn wàll. Suleymaan ne ko: "Lu waral lii? Nga ne ma ñetti fepp ngay dunde, ma defal la fi ñetti fepp, date ko ci at mi, nga lekk benn ak genn wàll." Mu ne ko: "Bi may dunde ñetti fepp, dama yaakaar Yàlla, suba su ma xëyee moom suma tànk yi dem fi walandoo yi, mën naa faa for ñëw. Yow nag doomu aadama nga, yaa ma dugal fii te moto, defal ma fa sa ñetti fepp yi, su ma ko lekkee ma at mi jeex, man nga maa fàtte, damay dee. Moo tax Yàlla defal ma enkewal gii, ma mën a lekk benn ak genn wàll, bàyyi fi benn ak genn, au moins ba ma fàtte mu mën a dundat at un an." Gis nga lii de. Kon sëriñ bi, nii nga doxal rek nii la, nii nga doxal rek nii la. Mbàkke, sa maam Sëriñ Tuubaa nee na: "Wa ahbibil mu'mini lil imaani wal tubqi bil kaafiri lil kufaari." Na nga bëgg julli rek ndem neen la man juddil laa, bañal yéefar rek ngir nangul sallallahu alayhi wa sallam.
Ñoom ñu ne seen rakk, seen xarit, seen Mouhamed Habib Niang, la mu waxoon doy na sëkk, ndax taalibe yi ak shurafaa yi ak sëriñ yépp benn lañu, fa tabaarakallah. Sëñ Cheikh Chérif Alhaji Mohammed Islim Haydara ànd ak Chérif Cheybani Haydara, ànd ak Chérif Sidi Boye ak seeni rakk, ñoom ñépp ñu ngi lay nuyu. Waaye nuyoo boobu mu ngi jóge ci xalifatul amma Cheikh na Cheikh Hadrame, nga xam ne mooy xalifatul amma li taifatul qadiriya xunaa fi Jolof. Waaye ñu ngi nuyu, nuyoo boobu ñu jël ko teg ko ci ki nga xam ne moo mag ci jataay bi ci ahlu Cheikhul Xadim, ngeen jotali ko nuyoo boobu ci xalifa Sëñ Seydi Muxtar Mbakke. Yàlla Yàlla guddal fanam, mu yàgga fi lool te wér. Mu ne wax ji ju mën a gudd, waaye nuyu na mboolem kuy sëriñ di doomi soxna ak mboolem kuy shérif di setu rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam. Nuyu na mboolem koo xam ne administration bi moo la fi yebal, maanaam nuyu na mboolem ñoo xam ne chef de service lañu, mu ngi leen di nuyu ñoom ñépp, di leen ziyaara, di leen baaloo àqa ci weeru koor bu tedd bi ñu génn.
ونحمد الله أن جعلنا سكان هذه المنطقة التي منها انطلق الشيخ الخليل.
Waaye nag Chérif mu ne ñoom ñu ngi sant Yàlla bu baax ba nga xamante ne li nga xam ne yoonu murit ci la sukkandiko ba li mu am mu am ko, Yàlla defal ñu ko ci suñu région bi, ci suñu département bi, ci suñu comité rural Thiamène bii nga xam ne dafa jege fii. Yàlla nañu ko Yàlla defal muy suñu muur.
إن شاء الله هذه البقعة ستتقدم.
Mu ne palaas bi de palaas bu jëm ci kanam la. Su ko nit ñi xamee, nañu xam ne palaas bi ñu toog palaas bu jëm ci kanam la, ndax jaayante ak Yàlla moo ko sos.
ونشكر أخانا الشيخ جور المكي.
Waaye mu ne ki nga xam ne moo fi nekkal Serigne Touba Seexul Xadim di sëñ Jooreel Mbakke, dana am lu mu wax ci moom lu bariwul.
تبارك الله.
Moom li muy seere ci moom mooy nitu Yàlla piirangoo.
متواضعا.
Nit ku maanaam wàcce boppam, soxlawut dara ci àddina, nit ku yiw te rafet jikko te suufe kàddu lool te bari xam-xam, lewet domm, mooy sëñ Jooreel.
في خدمة آل الشيخ الخديم وبالأخص خدمة آل الشيخ محمد فاضل.
Moom daal wax dëgg Yàllam, su fekkente ne laajte na ñu ne fan la juuxe, ñu ne ci mu ngi jóge ci maanaam Serigne Fallu Mbakke, kooku du jaaxal kenn, Te xam nga ne Serigne Fallou Mbacké, mbootu Serigne Touba yépp mu ngi daje woon ci Serigne Fallou Mbacké rahimahullah.
نسأل الله له بطول العمر.
Waaye ñu ngi ñaanal Yàlla sëñ Jooreel, Yàlla Yàlla guddal sa fan, yaa njabootu sëñ Touba yépp, yaa sa maanaam xalifa yi nga àndal ñépp ak mboolem fu jullit nekk. Waaye sa taxawaay rafet na, kontaan nañu, xam nañ ne nitu Yàlla mooy nekk ci àll bi, taax yi nekk fee, lu lewet la nekk fee, yow nga toog fii ci àll bi, Yàlla nga fi àndal te Yàlla foo nekk mu fekk la fa.
ولولا الشيخ الخديم.
Mu ne su fekkut woon ne Cheikhul Xadim rahimahullah.
لولا تلك المحنة والجهاد والغربة التي مكث فيها طويلا خدمة للشريعة وخدمة لرسول الله صلى الله عليه وسلم، لكانت هذه البلاد تهجر منها.
Mu ne su fekkut woon Serigne Touba radiyallahu anhu, Yàlla def ñu ko jox mu nekk suñu wërsëg, coono bi mu daj ci wàllu dundal sunna yonent bi alayhi salaatu wassalaam, waaye nag yemul foofu ci wàllu li nga xam ne gis ngeen Serigne Touba li mu way ci yonent bi alayhi salaatu wassalaam, du wax ne amul ku ko def, waaye ku tolloo moom ci li mu liggéeyal rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam bariwul. Su fekkente ne woon loolu amut woon tey, pakk bii ñu toog dana nekk àll, dana tumaranke, waaye waxul dara. Waaye aalu fee nga xam ne mooy bawul tam dana nekk àll boo xam ne bu tumaranke lay doon. Waaye fa tabarakallahu, gis ngeen Serigne Touba liggéeyal na Sénégal, liggéeyal na Afrique, liggéeyal na jullit yi, liggéeyal na waa Jolof. Kon yal na Yàlla fayal ñu Serigne Touba.
Bal nu xaq ci weer wi nu génn, di ñaanit nag den bal nu xaq. Yëf yi nag dana xat ci man te jege na ma, waaye bi ma kàddu gi dabee, fu ma mën a jaar dinaa ci wax te Yàlla, ndax bu suñu aboo yaboolee ñëwal boppam la def, fekk na ma bokk yi dikk fi jataay bi, jataay bi Cheikh Mouhamadul Fadal, il faut ñu jël fi baatu sëriñ Abo. Loolu rek moo waral baat bi. Sëriñ Bakke mi ngi ñuy toog di doomi Cheikh Mouhamadul Fadal. Sëriñ Rafaxilu mi ngi ñuy toog, doomi Cheikh Mouhamadul Fadal. Sëriñ Cheikh Awa Balla Mbakke mi ngi ñuy toog, di doomi Cheikh Mouhamadul Fadal. Kon jataay bi boroom ay boroom dikk nañu. Li tax ma ne boroom dikk nañu te dinaa ci ñëw. Kon sëriñ Abo nee na mi ngi sant ñëpp, mi ngi gërëm ñëpp. Baatam warut a jóg. Fii laay yemale baatub sëriñ Abo, doon ko ci baatub sëriñ Seydi Moxtaar, ndax kàddu warut mën a am ñaar te benn baata am ci yoonu mooy te Cheikh Bara waat la wax na ba noppi ci baatub sëriñ Abo, sëriñ Sidi Moxtaar. Kon kàddu gi dugg na ca la Cheikh Bara laat wax, waaye man en tant que man mi toog nag fii ba ma fii ñëw booba ñaari néegi ñax fi ne, maak Cheikh Thioro ñoo fi daa ànd di fi ñëw. Sëñ Fallu jox ko ko, ñu defi àndi dikk ba mel nii. Kon lu fi bari xam naa ko fi, waaye am na ci loo xam ne des koy yëg nag, waaye des ko mën a wax. Li ma a def daal mooy ñaanal kii fi ne, Yàlla nga def li sa baay defoon nag day tax a yembare, da ngay fexe ba def lu sa baay defutoon. Loolu la sëñ Cheikh def. Kon ñu ngi ñaanal ñëpp, Yàlla Yàlla def jàmm, Yàlla na Yàlla taxaw, te lépp lu fi waay indi Yàlla na ko Yàlla.
Sëriñ bi, asalaamaaleykum wa rahmatullah. Sëriñ Cheikh Joral, ñoo ngi lay nuyu bu baax, di la jot di nuyu délégation bi ma àndal, di nuyu kilifa diine yi fi teew yépp ci tànt bi, jiital ci ñi fi toogal shérif yi, di ci teg nga jël ko tegal ñu ko ci loxo Serigne Cheikh Bara Lahat, mu jottali ñu ko xalif général des mourides Cheikh Sidi Mokhtar Mbacké. Su ko jotee rek, jullit yëpp dinañ ci jot. Sëñ bi, dañuy sant Yàlla bu baax, ndax yàgg nañ ci ñëw ci béréb bii, di leen fi fekk, te yokkute rek lañ ciy gis. Béréb bi nag, saay fu ñu ci ñëwee rek, suñu xel dafa am fu muy dem. Nañ ci jàng lu bari, fàttaliku lu bari, ndax ki waral béréb bii dafa am lu mu jàngale, te dafay baax toujours bu ñu dajee fii ñu koy fàttaliku, di ci jéem a roy, di ko jéem a woon nouvelle génération. Sëriñ bi, bu muy xëyee fii, xamoon na ne ci liggéey lay dem, xamoon na ne liggéey bi mënoon na yomb, mais warul woon yomb. Te xëy na bu jàmmarloo woon tubaab yi, faagaagal leen fii, liggéey bi foofu la yee. Mënoon na ñàkk a gën a yaatu ni mu yaatoo nii, parce que nit ñi nee na dem nañu, dem na indi na sarica bu rëy. Xëy na bu yemoon fii, sarica bi waruloon, mënuloon tollu nii. Mu nangu mu metti, mu dem ci liggéey boobu. Foofu ñu war ci jàng ne Sénégalais yi dañoo war a liggéey. Bu ñu nax suñu bopp, réew mënuñ koo di defar, tabax ko ci ay wax. Nañu liggéey. Sëñ Tuubaa liggéey lañu jàngal. Liggéey boobu mu teg ko ci xam-xam ak ci jàngale. Ñu génnewaat beneen jàngale bu am solo, mooy jàng xam-xam. Mu ñaan waajur yi ñu bàyyi xale yi ñu jàngi xam-xam. Ñi mën a jàngale, ñu jàngal xale yi xam-xam. Xam-xam nag mën na nekk xam-xam bu diine, parce que dafa am solo ci doomi aadama, mais mën na nekk xam-xam tubaab bi ñu jàngee ci école publique yi wala privée yi. Na nit ñi bàyyi xale ñu dem école, dem ci daara yi, jàng xam-xam, ndax noonu la mën nañu mën a def ba xale yi nekk ay Sénégalais modèle, ay Sénégalais yu nangu liggéey suba, ak ay jullit yu mat sëkk. Jullit bu amul xam-xam, ak jullitam dina manqué. Ñu waxante dëgg. Loolu Serigne Touba jàngal nañu ko, bind nañu fi bëri ay tonni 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 tonni, bàyyi ñu ko fi pour ñu gëstu ko, jàngal ko xale yi. Donc sëriñ bi, bi ma déggee projet bi nga wax léegi, bi ñu wax léegi ci sa tur, muy daara moderne bi, dañ ci am mbégte bu baax, ndax loolu dafa bokk ci li Serigne Touba santaane, ñu jàngal xale yi. Te daara boobu bu taxawee, xale yi nar a jànge foofu mën nañu am déjà ci ñoom yaakaar. Donc ñoo ngi lay encourager ci loolu, di la wax ni incha Allah dinañ ci jàppale bu baax ba daara moderne boobu taxaw. Serigne Cheikh Bara Lahad, jërëjëf Mbàkke, bi nga tegee sa baaraam fa nga xamante ni métti na lool fii Sénégal, te nga ñeme ko wax, ndax ku nekk nag am na ci wàll fu mu nekk nii pour wax ci wala taxaw ci. Sénégal, wax nga ko, y a trop de morts naturelles, de morts accidentelles. Accident moom, nañ jàpp ne tant qu'il y aura société, tant qu'il y aura vie, accident mën na ñàkk a jeex, ndax ci dundinu aadama la bokk. Mais nag lu ëpp tuur, bu demee ba nar a nekk un phénomène, administration, état daf ci war a wax taxaw ci, kilifa diine wax ci taxaw ci, citoyens yi aussi, père de famille yi, ñépp wax ci taxaw ci.
Jërëjëf yow mi commencé bay sawar. État du Sénégal moo ngi ci waaram, moo ngi ci sensibilisation, moo ngi defar yoon yi, parce que parfois ñu ne yoon yu baax yu baaxul yi moo koy waral. Moo ngi defar yoon yi, moo ngi télévision boo ubbi wala rajo boo ubbi, prévention routière moo ngi wax ne dal leen, daw leen ndànk, moytu leen lii, boo leen sonné ngeen nelaw, et cetera, et cetera. Donc état du Sénégal moo ngi def liggéeyam. Ku ci def jëye aussi, bu laajee ñu làq la jant bi, ñu teye la, làq la jant bi, daan la daan yi war ci yow. La ca des kay, ñu dugal ko ci xel ak xolu citoyen yi, ñu xam ni mal bi, maanaam problème bi, fan la nekk ak lan mooy saafara. Te sëriñ bi, sa wax tudd nga problème bi fu mu ne, ñu génnee ko rek, askan bi gën koo xam, mooy yàkkamti. Sénégalais lu ko lor, yàkkamti bokk na ci, ci domaine yépp nag, ndax yàkkamti dafay wàññi ngëm Yàlla ci doomi aadama, parce que boo yàkkamtee rek, bu fekkee gëm nga Yàlla aussi, wóolu bi nga war a wóolu, kóolute bi nga war a am ci moom des na. Ndax boo gëmee ni moom moo la war a jox te du la jox tant que bés bi mu la war a jox jotul, da ngay yàkkamti. Mais soo gëmee ni moom moo lay jox rek, doo yàkkamti, da ngay dox di sabablu ba bu mu lay jox wala mu xañ la. Nañu Sénégalais yi bàyyi yàkkamti. Te bu ñu dellusiwaate aussi ci jàngale bi kilifa diine yi jàngale, surtout bu ñu dellusiwaate ci jàngale bi Serigne Fallou jàngale ci mbir moomu, wax na ci ñi war a dawalee oto, ñu ko ci laaje ñu ne ni ne jàpp wane taj mu ne mu ne teg la ca des nag, gëstukat yi dinañ ko gëstu, jàngale ko.
Al imratoriya al aadiya al jolofiya gërëm yi Serigne Cheikh mii seen mbokk, mbokkum Sénégal la. Yàllaa ko waajal nag ci Xadim, waaye daf koo jaarale ci ay sabab. Bi ci njëkk mooy Serigne Cheikh Thioro mii waajuram, nii mu bokk ci Jolof xam ngeen ko, mooy Lalla ko jur, Lalla Albure ko jur, loolu moom xam ngeen ko. Serigne Cheikh Absa bi ko jur, soxna Absa Jaxate ko jur, Xaadima Jaxate Kala, ndax Xaadima Jaxate, Ibrahima Jaxate ak Xaadima Jaxate Kala ñoo bokk ndey ak baay. Sëñ Mbàkke Mor Anta Sali ñëw tuxu si Mbakol, ànd ak Lat Joor, jóge ca xareb somb ba, ñu doon taxawal lislaam di jéem ci jihaad bil armaax. Cheikh Omar Fouti yu jiitu ca, ñu ci bari jiitu ca, Cheikh Mamadou Lamine Dramé ñu ci bari jiitu ca, ñu bari daanu ca toolu xare ngir lislaam. Ginnaaw bi nag Yàlla nammu Cheikh Ahmad Bamba ñëw def jihaad silmiya. Jihaad silmi mooy xeex ci jàmm. Dafa waxoon ne wa biye jaddidi sabil bila idan aw alami. Yow Yàlla, sama contrat ak yow mooy damaa bëgg yeesalaat lislaam te du ma yëkkati ngànnaay, ndax gis na ne yëkkati ngànnaay dacc nit ñi dañoo dacc te jeex na. Sëriñ Mor Anta Sali bi muy génn àddina, murid yi dañuy nettali naan dafa woo Sëriñ Tuubaa ne ko: "Ahmadu, fee ma jëm ragal naa fa." Loolu ñoo koy nettali, mën naa am am na, mën naa am amul. Waaye li ma bëgg a leeral mooy Sëriñ Fallu Mbakke mi nga xam ne mooy kilifa ak jotaay bii, dëkk bii, moo wax Cheikh Ahmed Tidiane Sy, ancien ministre de la justice, ci benn thèse bu mu doon def ci ab tariqa al muridiya. Sëñ Fallu ay kàddoom da ko wax ne ko sëñ Mor Anta Sali daa wax sëñ Tuubaa ne ko: "Ahmadu, damaa bëggoon looy def ëllëg na ci jàmm bokk, ndax réew mi dàcc nañ ci ay xeex ak i xare. Bu ñaareel bi, na nga yittewoo jàngaleem xam-xam ak luy jëme kanam sunna, ndax amoon naa ci yaakaar, amoon naa ci yéene." Ndax sëñ Mor Anta Sali jamia la yoon, université eggaleel ma ko. Bu ci des mooy sa jikko ji nga am neex na ma, bëggoon naa sama njaboot gépp mel ni. Muy ñetti projet, maanaam defaraat xam-xam ak sunna muy benn. Bu ñaareel bi mooy indi lu bees ci àddina bi, muy jihaad silmi, muy tubaab yi léegi lañ koy door a xam, la unf, non violence. Sëñ Mor Anta Sali moo leen ci jiitu, sëñ Tuubaa leen ci jiitu.
Bu ñetteel bi mooy defar rakkam yépp ñu baax, mën a yenn àdduna. Ñetti projet yépp réussir na ko. Sëñ Cheikh Absa di mbokkum Sëñ Tuubaa, di mbokkum réew mépp, di sëtub Kajoor. Sëriñ Cheikh Coro mii nga xam ne mooy waajuram, di sëtub buur bee ca Kajoor, ñu di ko wax Dambel wala Lat Joor Ngoone Latiir, ñëpp xam nañ ko. Dambe woon na réew mépp moom ko. Ñëw fii, maamam moom réew mii ñuy wax Jolof, waaye.
Keroog bi nga xamante ne ñu ngi waajal bis bi, dem nañu ci sunu kilifa sëñ Abul Baraka, waxtaan ci ak moom, mu rafetlu ko lool, yeesal ndigal li ne man ngeen koo def ci na mu gën a rafete. Daal di ne ma na nga dem ci Cheikh Sidi Muxtaar nga waxtaan ci ak moom, ndax moom kat lu mu yëg bokkut ak lu mu yëgul. Yàlla dogal keroog maag sëñ Mamadou Lamine ñoo ànd, bañ demee siyaaru ko ca waxtu wa ñuy jub dog, ma xamal ko ne ko bis boobu ñu defal Serigne Touba ci Jolof de dafay jub si. Ñu ñëwoon nag ngir yëgal la ko, ndax xam nañ ne loo yëg bokkut ak loo yëgul. Mu daal di ñu xamal ne am ngeen ci ndigal, na ngeen ko fonk te yaatal ko. Ñaari baat yooyu la ñuy wax, na ngeen ko fonk te yaatal ko. Fonk ko yaatal googu nag fekk nañ bokk yépp bokk ci noonu. Sëriñ Abo it bañ ca waxtaanee moom, mu rafetlu ko lool. Sunu diggante ak moom yàgg na lool te lu yaatu la, te mooy sunu kilifa itam. Ñu fekk ko Padoa, waxtaan ci ak moom, mu rafetlu ko lool. Démb ci julli Korite gi, li muy xat-xat, dafa julli jumaa rek, bi mu génnee Ndindi la ma téléphoné ne ma maa ngi jëm si ci yow. Bi mu agsee it fi la toog waxtaan ak noonu ba julli takkusaan, door ne bàyyi naa fi Sëriñ Cheikh Oumy, bu subaa itam ñu mën a ñëw ci waa kër gi danañ ñëw. Kon moom itam ñu ngi koy sant di ko gërëm, di sant xalif général des mourides bu baax a baax. Yabal na fi ndaw lu mat ndaw, ni mu ko waxee itam, yabal ko itam fa mu sawar, boole ci itam ay ñaan ak i teraanga yu doy sëkk yoo xamante ne lépp mën naa defar bis bi. Kon sëriñ bi, boo demee nag ñu ko siyaareel te xamal ko ne ko ñi gën a doolee dëgëral sunu yaakaar ci moom, moom mi fi nekkal Seexul Xadim, te ñaan Yàlla, yàlla na ko fi sunu borom bàyyi lu yàgg ba lim yéene liggéeyal lislaam sunu borom defal ko ko. Sëriñ Abo itam ñu ngi koy ñaanal lépp lim yéene jim am liggéeyal ko Seex Mamadou Fall, sunu borom bàyyi ko fi ba mu liggéey ko liggéey na mu ko bëggee. Ñuy sant itam bokk yi nga xamante ne ñooy bokk jullit yi. Sànq bi sëriñ bi di waaj a wax, am na ku jël kàddu wax ko ne ma say nijaay ngi nii, loolu sikkuwul. Cheikh Mamadou Fallilou dafa dem Kébémer seeti sëriñ Omar Bousso radiyallahu taala anhu, waaye mu wax ca kàddu yu am solo yoo xamante ne kàddu yooye man laay tiitaroo ci sama nijaay yi nga tudd, muy sunu waa kër maam suñu góor Saaniya ak ñañ ko bokkoon ñépp. Dañoo jekk ba guddi, sama baay ma ko nettali, nee na sëñ Omar jóg di naafila alxuraan, alxuraan ji neex lool te mokk lool. Mu daal di yee Sëñ Fallu, yee ñi mu àndaloon ñëpp, ne leen déglu leen, waaye sama nijaay lii laa rawe gaay muy nijaay. Loolu kon ñu ngi ci sant Yàlla bu baax a baax. Ñuy sant itam bu baax a baax sorofa yi nga xam ne ñoo fi teew ñëpp. Dégg nañu Sërif Tislim ñaan yi ñu ñaanal ak kàddu yu rafet yi mu wax, waaye yooyu yëpp mooy jikko yoo xamante ne daa nekk ci ñoom rek. Kon ñu ngi leen ko sant bu baax te di leen gërëm. Gannaaw loolu itam ñuy sant mbooleem bokki jolof-jolof yépp, ndax bis bi bu agsee fii wala dëkk bi mel nii, seenu jàpp ak seenu jàppale la. Kenn ci ñoom desul, ñëpp ak mën a ci yem yéene di ci def luñ man ak luñ mënul ba mu agsi fii. Jataay bi rek wane na ko, gis ngeen Jolof kenn desul. Danaay wax nag ne dafay am yaar yoo xamante ne muy suñ diine lislaam ak sunu bokk, nga xam ne Yàlla mënu ko tànnal boppam. Yett moom nañ ko ci génne, nañ ci génne tariixa, nañ ci génne waaso, nañ ci génne parti politique, te xam ne loolu mooy li am solo te moom la ñu Yàlla tànnal, muy suñ diine lislaam ak sunu bokk. Nañ ci génne yett yi, nañ ci génne tariixa, nañ ci génne politique, parti politique, nañ ci génne waaso. Te loolu itam ku ñëw ci jotaay bi xam ne jolof-jolof yépp loolu mooy seen mbir, te ci loolu la ñu tënku. Kon ñu ngi leen di sant bu baax, di leen gërëm. 28 yi nga xam ne ñoo ŋànk màggal gi itam, seen taxawaay rafet na lool, taxaw nañ ci taxawaay bu rafet. Lépp loo xamante ne mën nañ ko ak lu ñu mënut, At mu jot dañ koy dolli gën caa góorgóorlu. Kon ñu ngi sant jëwriñ ji, di sant mbooloo mi nga xam ne ñoo topp ci gannaawam yépp. Maa ngi sant itam bu baax a baax kilifa diine yi ak kilifa aada yi, ndax gis ngeen ko, kenn desul, ñëpp bàyyi nañ seen yitte ñëw fekk ci jataay bi. Ñu leen déggul itam ci yàggu jataay bi bu baax, te di xamal ne maanaam mbégte rek la ak xam ne du ngeen ci dàcc, du ngeen ci tàyyi. Loolu moo tax ñu téye leen fi mën a ngeen, waaye ñu ngi leen di baalu àq bu baax a baax. Ci loolu itam, bi nga xamante ne ñu ngi jub màggal gi, préfet woote woon na CDD, téléphoné ma, xamal ne ma altine lañ ko jàpp. Ba altine jotee ñu dem, bañ demee itam boolewu ko dara, loola rek mooy la ko yitteel, mooy la mu woote woon. Ba nga xamante ne ak nañ itam lañ soxla woon lépp dañ ko tënk ci kayit, mu ne leen di noppal ngeen ñu daal di ko koy jox. Waaye mboolem nañ ca soxla woon lépp defal nañu ko 100% nañu ko bëggee woon. Kon préfet, ñi ngi lay xamal ne jotal nga ko gouverneur, gouverneur yi jotal na ko fu mu ko war a jotal. Ndax lay firnde ci loolu, ba ma demee Ndakaaru di ko fàttali ay yenn ci kilifa, fu ma dem nee nañ ma gouverneur kër yónnee na fi leetar. Kon nag la nga waxoon ci Linguère moom la moom nga jaarale ci gouverneur, gouverneur jàllale ko ba nga xamante ne lépp lu ñu soxla woon am nañu ko. Ci loolu itam ñu ngi sant bu baax a baax ministre Aly Ngouille Ndiaye. Yabal na fi délégation boo xam ne bu mat sëkk la, te kenn ku ne xam ne ne sunu mbokka, sunu xarita, sunu dëkkandoo la, di sunu mbokkum taalibe boole ci itam. Yabal na fi délégation bu mat sëkk, indi fi ay teraanga yoo xamante ne buñ ko yemale woon ci bis bi itam, teraanga yooyee dana mën a defar bis bi. Kon na ngeen nu ko santal te gërëmal nu ko, te xam ne keroog ba muy door a toog, li ma ko waxoon mooy dama ko ne fii kat nun duñu ay kilifa yoo xamante ne dañuy farfarloo. Kilifa du contre pouvoir, kilifa maanaam ki fi Yàlla teg lay àndal ci biir ak ci biti, te Yàlla teg na la fi nga yilif département bi ci fànn yépp. Kon nag li ma lay ñaan rek mooy la ko tàmbalee ci kat tableau bi ci kàddu baloo ji ba ba ngay génn, bul romb kenn, bul weesu kenn, bul xeeb kenn, bul mere kenn. Koo fi romb rek na nga xam ne sa njaboota. Loolu itam maa ngi leen ko fetli te xam ne bu ngeen demee nañ ko xamal loolu. Sunu xarit itam maître Ka, moom itam mi ñu ko yëgalee bis bi, yebal na fi délégation bu mat sëkk, moom itam andi fi ay teranga. Lépp teranga yi mu fi andi moom itam mën nañoo wax ne mën naa defar bis bi yépp. Kon moom it na ngeen ko santal te gërëmal na ko. Sunu xarita, sunu wóllëre la, yebal na fi délégation bu mat sëkk. Kon ñu ngi sant ñëpp, di gërëm ñëpp, di balu àq ñëpp, di sant bokk yi. Gis ngeen ko suba ak léegi, njabootu Sëñ Touba ki kenn desul, njabootu Cheikh Mamadou Fallilou Mbacké kenn desul. Gis ngeen ko démb sëñ boobu bi muy ñëw ànd ak Cheikh Mamadou Mourtada, ànd ak sëñ Modou Xabbaan. Tey jii bi ñëwee bu dem bàyyi fi sëñ Cheikh mi bi ñëwee itam, sëñ Mamor fi la yendu, sëriñ Abibu fi la yendu. Gis nga ko léegi sëñ Ahmadou Rafa yi ñëw na ànd ak sëriñ Mbàkke mi nga xam ne moom la Cheikh Mamadou Fallilou duppee sunu maam ju baax ji tëdd fii, nga xam ne mooy maami waa l'islam bépp, muy maam Maaram Mbàkke ibnu Cheikh Mamadou Fallilou. Moom itam ak seen teew jotaay bi ànd ak sëñ Ahmadou Rafa yi, ànd ak nag sunu caatu kër wasila muy sëriñ Cheikh Awa Balla mi nga xamante ne tey xalif général des mourides bii fi toog, moom ñoo bokk kenn kuñ leen tudde muy sëñ Cheikh Awa Balla. Kon jotaay bi moom mat na sëkk, njabootu sëñ Touba gi, njabootu sëñ Fallou kenn desul. Dëkk bi itam ba nga xamante ne ñëw nañ fi ci ndigalu Cheikh Mamadou Fallilou ba léegi itam gis nañu ne képp bépp njabootu sëñ Fallou, lépp loo xam ne yëngu nañ ci rek, ànd nañ ci ak ñun ci àndin wu rafet ci biir ak ci bitti. La ko dale ci Cheikh Mamadou Moustapha Fadilou Mbacké, màggalu Kazu Rajab saa bu ma saan jub des juróom-ñetti fan, fii la ñëw yendu ko sëñ Cheikh Thioro waajale fi màggal gi, bu bis ba dee ñu màggal Kazu Rajab. Ñu ànd ci àndin wu rafet, mu di ko jàppale, ñuy ànd ci àndin wu rafet ba agsi bi. Cheikh Mamadou Lamine, kenn wax kenn ku ne xam na ne jataay bi saa bu amee rek xel yépp dana dem ci moom, di sunu wayjur, di sunu mag, di sunu wasila, jàpp nu lool, bëggal nu boppam, bëgg Jolof yi lool itam. Lu fi mas a yëngut rek mu bàyyi ay yitteem yépp ñu teew. Sëñ Moustapha Absa mi ngi nii ñëw teew si fi. Loolu kooku itam kon ñu ngi koy sant bu baax te di ko gërëm te ñaan boole ci itam ay ñaan ak i teraanga yu doy sëkk yoo xamante ne lépp mën naa defar bis bi. Kon sëriñ bi boo demee nag ñu ko siyaareel te xamal ko ne ko ñi gën a doolee dëgëral sunu yaakaar ci moom, moom mi fi nekkal Seexul Xadim, te ñaan Yàlla yal na ko sunu borom bàyyi lu yàgg ba lim yéene liggéeyal lislaam sunu borom defal ko ko. Sëriñ Abo itam ñu ngi koy ñaanal lépp lim yéene jim am liggéey ko Seex Mamadou Fallou, sunu borom bàyyi ko fi ba mu liggéey ko liggéey na mu ko bëggee. Ñuy sant itam bokk yi nga xamante ne ñooy bokk jullit yi. Sànq bi sëriñ di waaj a wax, am na ku jël kàddu wax ko ne ma say nijaay ngi nii, loolu sikkuwul. Cheikh Mamadou Fallilou dafa dem Kébémer seeti sëriñ Omar Bousso radiyallahu taala anhu, waaye mu wax ca kàddu yu am solo yoo xamante ne kàddu yooye man laay tiitaroo Ci sama nijaay yi nga tudd, muy sunu waa kër maam suñu góor Saani ak ñañ ko bokkoon ñëpp, te daa nekk ci ñoom rek. Kon ñu ngi leen ko sant bu baax te di leen gërëm. Gannaaw loolu itam ñuy sant mbooleem bokki jolof-jolof yépp, ndax bis bi bu agsee fii wala dëkk bi mel nii, seenu jàpp ak seenu jàppale la. Kenn ci ñoom desul, ñëpp ak mën a ci yem yéene di ci def luñ man ak luñ mënul ba mu agsi fii. Keroog bi nga xamante ne ñu ngi waajal bis bi, dem nañu ci sunu kilifa sëñ Abul Baraka, waxtaan ci ak moom, mu rafetlu ko lool, yeesal ndigal li ne man ngeen koo def ci na mu gën a rafete. Daldi ne ma na nga dem ca Cheikh Sidi Muxtaar nga waxtaan ci ak moom, ndax moom kat lu mu yëg bokkut ak lu mu yëgul. Yàlla dogal keroog maag sëñ Mamadou Lamine ñoo ànd bañ demee siyaaru ko ca waxtu wu ñuy jub dog, ma xamal ko ne ko bis boobu ñu defal Serigne Touba ci Jolof de dafay jub si. Ñu ñëwoon nag ngir yëgal la ko, ndax xam nañ ne loo yëg bokkut ak loo yëgul. Moo daal li ñuy xamal ne am ngeen ci ndigal, na ngeen ko fonk te yaatal ko. Ñaari baat yooyu lañuy wax, na ngeen ko fonk te yaatal ko. Fonk ko yaatal boobu nag fekk nañ bokk yépp bokk ci noonu. Sëriñ Abo it bañ ci waxtaanee moom mu rafetlu ko lool. Sunu diggante ak moom yàgg na lool te lu yaatu la, te mooy sunu kilifa itam. Ñu fekk ko Padoa, waxtaan ci ak moom, mu rafetlu ko lool. Démb ci julli Korite gi li muy xat-xat, dafa julli jumaa rek, bi muy génnee Ndindi la ma téléphoné ne ma maa ngi jëm si ci yow. Bi mu agsee it fi la toog waxtaan ak noonu ba julli takkusaan, door ne bàyyi naa fi Serigne Cheikh Oumy, bu subaa itam ñu mën a ñëw ci waa kër gi dinañ ñëw. Kon moom itam ñu ngi koy sant di ko gërëm, di sant xalif général des mourides bu baax a baax. Yabal na fi ndaw lu mat ndaw, ni mu ko waxee itam, yabal ko itam fu mu sawar, boole ci itam ay ñaan ak i teraanga yu doy sëkk yoo xamante ne lépp mën naa defar bis bi. Kon sëriñ bi boo demee nag ñu ko siyaareel te xamal ko ne ko ñi gën a doolee dëgëral sunu yaakaar ci moom, moom mi fi nekkal Seexul Xadim, te ñaan Yàlla yal na ko sunu borom bàyyi lu yàgg ba lim yéene liggéeyal lislaam sunu borom defal ko ko. Sëriñ Abo te def nañ ko ànd ak taxawaay bu rafet sëkk, bu mat sëkk. Ñu ngi sant ñëpp daal, di gërëm ñëpp. Sene la nag sànq ñu ngi doon sant Babacar Diène, waaye cant gi dafay jàll ba ci ministre Aly Ngouille Ndiaye, ndax Babacar boo xamante ne am na yéene ak pas-pas itam, bu amul ndigal wala mu am ay moyens yoo xamante ne day jóge ci kilifa ga, kon du ko mën a defe ni mu ko mën a defe ni mu ko def. Kon nag rafetlu nañ ko lool, taxawaayam rafet na. Ñu ngi sant ñëpp, di gërëm ñëpp, di balu àq ñëpp. Waaw, presse bi itam ñu ngi leen di sant, bàyyiwuñu kenn, rajo yëpp teew nañu. Léegi de ma Lamp Fall FM taxawaayam rafetlu nañ ko bu baax a baax a baax. Ferlo itam ñëwoon na fi def fi ay émission, mu ñu waxtaan ci waxtaanu yaatu, mu yaatu ko ba nga xamante ne ñi ko waroon a jot ci Jolof ñëpp jot nañ ko. Mbooleem rajo di rajo Diso, rajo FM Touba, yu ñoom rajo yëpp daal, kenn ku ci nekk daal def nga ci ay émission, yaatal ko ba nga xamante ne kenn umpaleetul bis bi. Loolu daal kon ñu ngi koy rafetlu bu baax, di leen sant, leen gërëm, te leen xam ne lu ci des daal sunu tëlee wax la daal, waaye ñu ngi leen di seereen daal sunu xol sedd na guy, seen xel itam dal na. Ñu ngi sant ñëpp, di gërëm ñëpp, di ñaanal yëpp, di ñaan Yàlla, yàlla nañ fi teew ay at yu baree baree bare bare bare, te yàlla na nu Yàlla xiir ci lislaam te sàmm na te dumbali nu, ndax sant nañ bu baax a baax. Ñu ngi sant sunu nijaay Serigne Cheikh Faty Niang, bi màggal gi jub daf may yónnee ay dàll, daal ne ndaw la boo demee neel Cheikh ñu ngi koy sant te ko gërëm, maa ngi koy ñaanal itam dàll yooyu na ko sol te dox. Kooku nag ku am nijaay ju mel noonu nag mu taxaw taxawaay bu mel noonu, bis ba jot mu yebal rakkam yépp, ñoom ñëpp ñu tak sëñ Cheikh Assane ngi nii, Alaaji Ousmane ñaa ngi nii, ak mboolem seen rak ñu ñëw taxaw taxawaay bu rafet, te naka jëkk noonu lañ ko daan defee. Loolu ñu koy rafet bu baax a baax. Sëñ Mansour Sy bu Siin nga xam ne moo fi nekkal sunu maam Cheikh Sidi Hadji Malick ci Siin, moom itam gis ngeen ko, ànd naag délégation man sëkk, taxawaayam rafet na lool, mat na sëkk. Ñu ngi sant bu baax itam Omar Seck jóge ci Njoosi, moom itam di sunu xarit, di ko baax, di ko bëgg lu baax. Ñu ngi koy ñaanal Yàlla, yàlla na ko Yàlla sàmm te taxaw ko, moom itam gis nañ taxawaayam bu baax a baax. Ñu ngi sant daal bokki Jolof yépp, bokki taalib yépp, mbokki jullit yépp, bokki dëkkandoo yépp, bàyyiwuñ kenn. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu.